Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Ndak, nuyu naa leen te di leen ziar, leen jaajëfal, leen docteur di kontaan si yéen, di nuyu képp ñu bàyyi xel ci réew mi kasànn ka ci bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jaam yi, di wax ne da nga fekk ci seen bi, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mun ko daal di seetaan ba pare, bu fàtte aimé vidéo bi, da tax ñu xam ne yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jël vidéo yi di ko partagé, di aimé vidéo yi, da ci am solo trop, rawatina nag yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci internet bi. Donc remercier ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi, maa ngi leen di sant bu baax, leen gërëm, di sant tamit ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique, ñoom itam ñu ko sant, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, leen ndokkeel, di sant sama gars yi nga xam ne ñooy chaque jour rek ñi ngi may félicité ci liggéey bi nga xam ne moom laa def. Donc noonu la rek, tànkaa yi ngi may gën a félicité, damay gën a mën a am pouvoir pour mën a daal di ci liggéey bi. Kon loolu da am solo. Kon yow mi nga xam ne abonné nga ba noppi, ah del féetewoo di aimé. Yow mi nga xam ne tamit aimé kii abonné go, nga abonné boole ko aimé bi, da ciy am solo. Soo amee looy laaj, nga daal koy laaj. Donc tey dama daal di ñëw waxtaan ci ñu bëree bëri dañ may contacter di wax naan, di laaj ndax li waral nit première fois bi di am ñoo xam ne première fois dañuy gaaw a daan, mais am ñoo xam ne waaye deuxième fois bi dañ koy yàgg lool ngir ma teqeer ni leen loolu. Léegi loolu dafay am lu ko sabab. Loolu baaxul ci góor, baaxul ci góor. Maanaam première fois ngay sëy ak sa soxna, première fois bi da ngay 5 minutes balaa egg wala 5 minutes gën gaa gàtt nga daal. Mais deuxième fois ba nag da nga ca sonn, da nga mujj ba ndaw sax day bëgg nga wàcc ko, maanaam dafa affaire sax da nga mujj soof. Yow mi tamit da ngay forcer, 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 forcer ngir lan? Ngir bëgg deuxième, ngir mu bëgg a daal, mais doo daal, da ngay mujj bàyyi. Yooyu ñu baree bare dañu ci loolu baaxut ci góor. Te ñi may seetaan nekkul ñoo xam ne ñu ngi koy dund, moo xam ñu wax ko, moo xam ñu ñàkk ko wax. Li ma leen waxoon rek, am ñoo xam ne dañuy complexe pour wax, mais man dama leen laaj, bu leen dama leen a proposé muy yéen bu leen am complexe pour wax ma dara, parce que man loo leen ma wax su may xam, su ngeen ma waxul damay xam, te du ma tee toog ci YouTube bi tamit wax. Te kon bu ngeen su ngeen lu mel noonu comme arrivé rek, mën nga teel a daw faju, baaxul. Li gën a yées ci góor mooy loolu. Loolu nag lu baree bari dana ko sabab. Bi ko njëkk mooy manque de deret, manque de deret dana ko sabab, hémorroïde dana ko def, ndoxum ci mu yàgg sa yaram dana ko def, manqué ndox, maanaam góor gu manqué ndox si yaramam it dana ko def, ak kuy stress bu bari. Ma wax leen tuuti ci leeral li leen lu ci nekk dem koy indee. Bu dee hémorroïde moom day tëj sa sëy carrément, day rocc sa connexion sëy sa diggante sa soxna, da ko rocc, maanaam bànneex bi nga war a mën a am ci moom dëgg-dëgg da koy dindi. Sa soxna mën na jege yow nii doo ko sax faale, wala jigéen mën naa réussir sax. Am na góor ñoo xam ne dañuy jigéen bu leen jegee nii, waxuma la réussir, de jege rek seen awra tàmbali di fonctionner. Voilà, loolu moo baax ci doomu aadama. Mais am na si góor ñoo xam ne si ñi jigéen mën na leen jege duñ ko sax liggéey, seen dara du jub. Loolu mooy su fekkee ne sa soxna la nag laa wax, loolu mooy sa connexion bi ci wàllum sëy dafa manqué, maanaam dafa wàññi bu baax a baax, dañ ko rocc. Bu ci topp muy ndoxum ci mu yàgg sa yaram, man mën na la ko def, ndax bu boobaa sa awra nag day nagama si diite awra yi, moo waral awra bi di dellu di gàtt. Aussi tamit mooy waral bu la sa day dem ba dem toll benn instant sidit yi war a dox bu baax a baax a baax, ngir lan? Ngir sa sëy gën a mën a normal, nga gën a yëg bànneex ci sëy. Bu boobaa tamit day manqué, maanaam bu boobaa sidit yooyu ñooy fat. Bu ko defee nag, bu yàggee nag, pour yow nga mën a sëy normal day am problème. Dama leen di leeralal tamit ci diggante ñaar yooyu, bu daanu bu njëkk ak deuxième daanu. Damay wax ne ñaar yooyu baaxul ci góor. Te dama ne wax, dama daan leen wax sax ne leen sëy li ci dàq muy benn bu yàgg moo ci gën, ndax bu dee xale nga xamal ne dangaa am avenir pour ëllëg nga takk yeneen ñett ak yow ki nga yor muy ñeent. Su fekkee ñaar nga yor, dangaa takk yeneen, dangaa am xawar a xalaat ne dangay takk yeneen ñaar ak ñaar yi nga yor muy ñeent. Bu fekkee ne benn doy na, benn nga yor, danga xalaat ne danga takk yeneen ñaar ak bi nga yor muy ñett. Kon te yow li nga yor, yow doo machine.
Machine sax bu dee daw, bu yàggee mu gaar, moteur bay am problème. Asuma laa yow mi nga xam ne doomu aadama la. Léegi sëy bu njëkk bi, li tax boo seetloo daanu bu njëkk bi mooy ëpp plaisir daanu bu mujj bi. Daanu bu njëkk bi mooy ëpp ndox, maanaam maniw bi nga génne ci lay ëppee benn. Daanu bu njëkk bi ci nga gën a yëgee plaisir. Ñaar, daanu bu njëkk bi ci nga mën a si la ndaw si mën a amee bànneex si yow. Mais deuxième bi da ngay perte lu baree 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 bare, ku jigéen nga day perte lu baree baree bare. Léegi deuxième boobu perte li ngay perte ni muy bari nag moo waral su awra bu jugaate ba ngay sëy da nga ca yàgg. Li tax moo war mooy maniw bi nga xam ne moo ñëw, ñëw na ba noppi en 100 % ñëw na, la des sa biir mi ngi toll ci 30 %. 30 % nga bëgg koo forcer xëcc ko mu génn, te koo xam ne ndoxam dafa manqué, maanaam ndox yaramam daa manqué, deretam manqué, ñu ngi ko ci tuddee mu amee hémorroïde, amee ndoxum ci biir. Léegi nag pour yow da nga ngay sëy, da ngay forcer di forcer, ndax yow sa xol moom day sox li mu bëgg rek muy nga amaat ci kawam beneen rapport balaa ba set, bu dee guddee, même bu dul guddi sax ak mu mën doon beneen rapport. Léegi digg foofu noonu da ngay bëggaat ngir mën a sëyaat normal, sëy bu yàgg, ndax bi nga def gàtt na gàtt boo xam ne da nga koy xeeb, te xam nga ne ndaw si yëg na ne xam na ne yow léegi da ngay gaaw a yëg. Léegi yow ngir bañ, ngir bëgg ndaw si bëgg, tax na nga deuxième bi da ngay bëgg def loo man, da ngay forcer def loo man. Xanaa xam ngeen forcément boobu ngeen forcer seen yaram yi baax si mën nañ la jural conséquence bu rëy rëy rëy. Dañuy doo gis nit ñu toggam yàgg, ngeen ñu ne nit da doon ndoxam yàgg mu seeseer daanu dee, ñu naan malaise ko yi kenn xamul dara yu mel nii rek da ko def, parce que ndox mu yaa manqué. Yaram doomu aadama dafa war a soxla ndox, yaramu doomu aadama dafa war a mën a soxla, dafa soxla deret. Léegi yooyu yëpp nag su fekkee ne amul ci yow, nga topp boole ko du sëy guddi, sëy bëccëg, sëy dugg njooloo, te sëy boo sëy da nga bëgg di sëy daanu deux fois, barke yonent bi, sa yaram day da ngay gàtt fan, wala nga am ko chaque jour doo jóg ci conséquence waaw tële moom doo ci jóg, ay néew kàttan yi doo ci jóg. Moo tax sëy dafa am nuñ ko war a mën a doxale. Léegi moo léegi nag loolu nag moo tax ngay forcer loolu nag balaa génn il faut que mu am diire, ndax dañoo tubaab dafa wax ne doomu aadama bu fekkee ne sëy na ba mànniwam tuuru, sëy boobu mooy mànniwam tuuru, pour mu récupérer waat lam manqué woon, il faut que mu daw 1 kilomètre, maanaam mu daanu rek jóg takk daal yi daw 1 kilomètre. Loolu tax mu war a récupérer lam génne woon 1 kilomètre. Kon xam nga ne yow léegi nag yow loolu daal di dañ génn ci 5 minutes, nga bëgg koo génnewaat ci lu matul 5 minutes, maanaam mu génn 5 minutes, nga xam ne da ngaa war a dawaat 1 kilomètre, mu door a ñëwaat sa yaram, nga door a mën a sëyaat pour mën a amaat loolu. Léegi nag nga génne ko ci 5 minutes boobu ba noppi, toogaat 5 minutes, noppalu 5 minutes, bëgg a jógaat ba koo génnewaat, loolu du yomb. Est-ce que comprendre ngeen li ma leen wax bu baax a baax? Loolu du yomb. Loo xam ne tubaab dafa wax ne 5 minutes bu xa maanaam boo xasee daal, moo xam 5 minutes wala 10 minutes wala nga yàgg ci sax, même boo ci yàggee sax ba daanu, da ngaa war a jóg daw, takk daal yi, daw 1 kilomètre, daw ko aller retour, door a mën a récupérer li nga pertoon foofu noonu. Léegi nag di nga génne ko ci première fois ci génn guddi, ba koo mu nekk deux fois, maanaam nga bëgg koo génne ci génn guddi deux fois ci lu matul 30 secondes wala 30 minutes wala ci lu matul une heure de temps, loolu mënul nekk. Moo tax deuxième fois ba da ngeen ca yàgg lool ngir bëgg maniw ba génn, ngeen daanu ba. Te boo ko forcé ba def ko ba maniw ba génn, boo paree da naan lasar, dara dootu ko mënati tous. Léegi góor ñu baree baree bare loolu tax ñu am problème mu sëy, te xamuñu ñu sëy ci boppam dafa am ay kii. Gis nga jigéen, su fekkee ne da nga bëgg di muy yëg ci yow bànneex boobu chaque jour, dangaa war di chaque jour rek dangaa war di foo ak moom. Yàgg naa leen ko wax, da leen fo ak seeni soxna. Jigéen bànneexam fii la nekk, fii la bànneexam nekk. Dankaa yaa ngi ci di ci fo rek, da ci lay gën a yëg plaisir. Léegi nag su Yàlla dogalee nga dem ba mu xam yaram tàng na, nga sëy ak moom, moom moo lay njëkk a daanu. Su fekkee jigéen ji wax sax dana la wax ne man daanu naa, yow yaa ko mujj a daanu. Léegi mujj gi nga mujj a daanu foofu nga ko mën a gañaat, mais mënoo koo gaña sans pour yow nga njëkk koo daanu. Heure boo ko njëkkee daanoon mënatoo koo gaña.
Te boo dee jaay ne dama góore naa, fulla naa nii di ba danga rey sa bopp, te moom du dee. Tey moom boo dee moom mu fuuti sa morom góor tey. Kon nañ xool ni ñu organiser ci kaw ni ñuy sëyee. Léegi nag bu fekkee ne problème bu mel noonu nag, bii moo ci gën a gaaw, comme waaw góor bii tey su fekkee ne yaa ngi koy naan, da lay dimbali bu baax a baax sa ndox yaram, da lay dimbali sa man niw. Am ñoo xam ne problème bu man niw lañ am, am ñoo xam ne am mën nañoo dese kàttan di sëy noonu, mais man niw ba direct moo dul kii. Loolu nag il faut nga am waaw góor bi du ko naan. Soo ko dee naan, da lay dimbali ci côté boobu bu baax a baax a baax. Waaw, kon mbokk yi, loolu moo nekkoon vidéo yi. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier. Donc xam naa démb barki démb lépp déggu ngeen ma, mais dara su ngeen ma déggu maa ngi da ngeen xam ne maa ngi ci garab yi pour mën koo livrer, parce que temps yu bare bari liggéey bi toll na koo xam ne alhamdulilah, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Leen remercier yi ñu jël garab gi tamit di ci wax wax joo xam ne Yàlla rek a tax, moo tax ngeen di ko wax. Maa ngi leen jaajëfal bu bare na, incha Allah.